Asiru
مع الأبرار نسير وزن هناك أسير أسير مع الأبرار أسير.
Asiru
مع الأبرار نسير وزن هناك أسير أسير مع الأبرار أسير.
Asiru
مع الأبرار نسير وزن هناك أسير أسير مع الأبرار أسير.
Asiru
مع الأبرار نسير وزن هناك أسير أسير مع الأبرار أسير.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñuy topp ci seen télévision Lamp Fall, noo ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal bu baax sunu yaakaar Serigne Cheikh Sidil Muxtaar, sunu borom doolu ko fa yàggal bu baax a baax te mooy ko ak wér. Waaye di ñaanal bu baax a baax Serigne Cheikh Jëmb Fall, sunu borom doolu ko fa yàggal bu baax a baax te mooy ko ak wér. Mbokk yi, xam ngeen na bu ngeen gisee jotaay bi tey, li ko sabab mooy waxtaane jëmm ju tedd di maam Seynabou Ndiaye, wéyjur maam Cheikh Ibrahima Fall, ngir rek waajal bis bu màgg bu tedd bi nga xamante ne bi ñi ngi ko koy defal ca Touba ci Jannatul Mahwa, ci kër Serigne Ablaye Fall Ndar. Jëmm ji koy defal muy Serigne Modou Ablaye, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko bu baax a baax, muy le 18 mars bii di ñëw incha allah foofu ci Touba. Sëriñ bi nag yabal ay jëwrin, ay mbokki taalibe yoo xam ne kenn du leen présenté fii ci Lamp Fall. Ki jiitu muy sunu wayjur Serigne Mbaye Ngiraan moom Serigne Mor Mbaye Cissé, bàyyi ko ba Njaareem. Waaye ki ci topp mooy Serigne Saliou Ndiaye moom Serigne Modou Ablaye Fall Ndar, moom itam bàyyi ko ba Touba. Ñu fas yéene waxtaane tey kan mooy maam Seynabou Ndiaye ngir wàccaayu bis bu tedd bu màgg boobu nga xam ne at mu jot Serigne Modou Ablaye Fall Ndar di ko taxawul maam Seynabou Ndiaye foofu ci dëkk bu sell bi Touba. Xam naa ni ñuy def mooy dañuy bàyyi ak sëñ Mbaye Ngiraan mu nuyoo ak mbokk yi jàkkaarloo ak noonu, ñu dalal Serigne Saliou Ndiaye itam mu nuyoo, ñu tàbbi ci waxtaan wi. Bisimilah Baye Mbaye.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi nabbaha ahla saadati min nawmi alxaflati waljahli wal isyan wa axraahum bi talabi sawaabi wal mardaati wal xufraan. Summa salaatu wassalaamu abadan ala man anqasana min alxusraani wal irmaan xatta salaka bina maxihan yudxiluna aljinaan wa yunajjina min anniiraan wa ala alihi wa sahbihi alfirsaan wa man tabihum bi ihsaanin ila yawmi diini min al insi wal jaan. Amma baadu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu boolem bokki jullit yi nuy seetaan yépp te di leen siyaara, di ci jiital kër gi ak kilifa kër gi fii nu nekk di Lamp. Noo ngi leen di siyaare bu baax, di ñaan sunu boroom dolli fi tawfeex ak taysiir ci darajey boroom tur wi di maam Cheikh Ibrahima Fall, darajey jëwriñam Serigne Touba Xaadimu Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam yi.
Amiin.
Di siyaare Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Nuy ñaan sunu borom bàyyil nu ko fi lu yàgg lool.
Amiin amiin.
Di siyaare, jël siyaare bi itam mu jottalil nu ko sayxu suyuuxi sëriñëb sëriñ si, ndax danoo toog ci këram, danoo ci toog ci kër sëñ Cheikh Jëmb Fall, moo tax nu jël nuyoo bi jox ko ko, mu joxal nu ko sayxu suyuuxi sëriñëb sëriñ si, sëriñ Sidi Moxtaar Mbakke mi nga xaye moo toog ci buntu kër Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam ñi, gannaaw ba mu toogee ci buntu kër Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbakke moom Xaadimu Rasuul. Nu di ko ñaanal Mbakke Yàlla bàyyil nu ko fi lu yàgg lool, ba naal yi mu naal liggéeyal maamam ci toolu diine lislaam mu def ko na mu ko bëggee. Noonu lañ siyaaree Cheikh Mamadou Mountakha Mbakke, waaye noonu lañ siyaaree rek Serigne Abdou Lahad Cissé mi nga xaye mooy sunu sëriñ di xalifa Serigne Mor Mbaye Cissé. Waaye noonu nag lañu siyaaraa nag jàmbaar ji nga xam ne moo tax nu toog fii tey, sëñ Mudu Abdoulahi Fall Ndar moom sëñ Abdoulaye Fall Ndar. Nuy ñaan Yàlla yokk aw fanam, dolli ak wéram, musal ko ci mépp ndok saahir ak baatin, ak taawam bu tedd bi di Serigne Cheikh Bintu ak mboolem njaboot gi gépp nga xay ci seen ndigal lanu tooge fii, ci leen di jóge njaarim ba ñëw fii.
Yal na leen fi Yàlla bàyyi. Waaye noo ngi siyaare njabootuk mboolem maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, bàyyiwuñu genn kër. Rawatina nag kër sëñ Modou Aminta Fall.
Ndeysaan.
Waaw, Noo ngi siyaare sëriñ Fallu ma fa mag ak sëñ Moustapha Mbar ak mboolem njaboot bi gépp.
tubaarkàlla.
Di siyaare ñëpp, di siyaare bokki jullit yëpp itam, bàyyiwuñu kenn.
Ndeysaan.
Bismillah.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Mbaye Ngiraan sunu wayjur. Serigne Saliou, ñu jox la kàddu nga nuyoo ak mbokk yi jàkkaarloo ak noonu laata ñu tàbb ci waxtaan wi.
Auzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Mushahidina al akarim fi kulli makanin aynama kuntum, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Suma salaatu wassalaamu ala asrafi xalqillahi wa azamihim sayidina Muhammadin al makki wa ala alihi wa sahbihi allazina jahadu min baadihim wa jaladu wajtahadu. Wa radiyallahu an xaadimi rasulillahi Cheikh Ahmad Bamba al Mbakki wa ala sirajil muridin wa babihim qaidil faliya Mawlana Cheikh Ibrahim Babul Muridin. Xanaa sëriñ Mor, ñu sof sunuy kàddu ci kàddu yi sunu bàyyi sëriñ Mbay mii toog, di nuyu sëriñ Sidi Muxtaar, di ñaan sunu borom yàggal ko fi ak njaboot Sëriñ Tuubaa gi yëpp. Di ñaanal bu baax tamit Cheikh Jëmb Fall, sunu borom yàggal ko fi ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp. Di siyaare bu baax tey ñaanal nag sunu buntu ci Cheikh Ibrahima Fall, muy Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall, te mu gën a siiw ci Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar, di xalifatu Cheikh Abdoulaye Fall Ndar. Di ñaan sunu borom yàggal ko fi ak njabootu Cheikh Abdoulaye Fall Ndar gi yëpp. Su ma tuddee ci njiital Cheikh Modou Abdoulaye Fall nag, wax naa sëriñ Mor Talla, kon nee naa sëriñ Fallu, wax naa sëriñ Modou Anta ak njabootu sëriñ Abdoulaye Fall Ndar gi yëpp. Su ma tuddee sëriñ Cheikh Bintu ci mag ñi tamit, tudd naa Cheikh Abdoulaye Lahat Fall, tudd naa sëriñ Jili Kinne ak sëriñ Cheikh Modou Mbenda ak njaboot sëriñ Modou Abdoulaye Fall gi yëpp, sëriñ Modou Mamoun.
Jërëjëf Serigne Saliou Ndiaye ci nuyoo bu matale boobu, macha Allah. Baye Mbaye, xam naa dañuy tàbbi rek ci waxtaan wi tey, waxtaane kan mooy maam Seynabou Ndiaye. Ndax maam Seynabou Ndiaye, defe naa xam mooy kan, faaw ñu dellu ci taarixam, ci ni mu bokkee ak ñu baax ñi, waaye tamit moom mooy jën jëmm ak nan la ñëwee ci ku tedd ki maam Modou Fall Rokhaya. Loolu la ñuy ubbee waxtaan wi balaa ñuy dellusi ci Serigne Saliou.
Jërëjëf. Wax nga, tudd nga ku mag, ku naqaree xam, waaye itam ku neex a xam. Soxna maam Seynabou Ndiaye day mag, day mag mu mag, di mag mu tedd, di mag moo xam ne dañ koo tànn, belli ko, belliwaat ko, ba tax mu mën a am suñ jàmbaar ju tedd ji di maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Kon nu fas yéenee waxtaan ci ku baax, ku tedd, ku rafet jikko, gannaaw ba juddu ba rafetee ba àgg ci lool. Gor su goree sax, ndax ku ñaari gor jur ku ne as gor nga, waaye gore nag jikko la. Waaw, gore moom jikko la. Muy maam Seynabou Ndiaye, ku mën a muñ, ku bari teggiin. Maam Seynabou Ndiaye doon jëmm joo xam ne bu delloo ci alquran la suñu boroom wax ci alquran ne ci téereem bu tedd ba: inna laa astafa aadama wa nuuhan wa ala ibrahim wa ala imran alal alamina suryata bahlut min bahlin wallahu samin alim. Suñ boroom daa wax ne maa tànnoon sun maam aadama, tànn yonti yàlla noo, tànn ñooñ Ibrahima, tànn ñooñ Imran ci kaw seen mbindee fi jamono.
Ndeysaan.
Ñenn ñi ña nga bàyyi ko ci ñenn ñi. Kon boo ko xam ne ka tànnoon ñooñee moo dem ba mu soob ko, mu tànnaat soxna Aminatu génn ci moom Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kooka moo demaat ba mu neex ko, mu tànnaat soxna Jaaratullahi Mariam Bousso, jaare ci moom Sayxul Xaadim, Xaadim Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam ñi. Waaye nu xam ne kooka it moo demaat ba mu soob ko, mu tànnaat maam Seynabou Ndiaye ba jaarale ci moom jëmmam ju tedd ji di jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Kon loolu mooy li neex yàlla. Loolu neex yàlla nag nanu neex, nu bokk ci. Nan la ñuy neexee nii rek, sopp leen bu wér ci sunuy xol, di leen xalaat, di seet la ñu daan jëf, lu nu caa mën a roy te àttan ko, nu jàpp ko. Ndax ñoom ko am ndimbalal suñu borom ba seenu melo nga taxoo ci ak wenn melo rek, dana la womat ba su ëllëgee nga àgg fa ñoom.
Ndeysaan.
Maam Seynabou Ndiaye, bàyyim Sëriñ Balla Faa Géey Ndiaye la tudd. Yaayam di maam Soxna Balla Ndiaye.
Mi ngi feeñ jamono 1837 wala 1838 ca Njare Wàqi. Waaye mu doon ko sàmm, ku lewet, ku woyoflu, ku gore, ku nangoo liggéey, ku dëddu woon àdduna, ku sell, ku maandu, ku ami teggiin, ku yaru, ku rafet jikko, na ma ko waxe woon gannaaw ba juddu ba rafetee ba àgg ci lool. Mook Sëriñ Daaru Asan Njaay ñoo bokk mel na maam, te Sëriñ Daaru Asan ak Cheikh Ibra Saar Njaañ ñoo bokk mel na maam. Suñ ko toppee dana sori lool, mbokkam ñépp la, di mbokkum Serigne Touba it, Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam ndax ku ne xam ne ne Cheikh Ibra ak Serigne Touba yi bokk mel na maam, waaye mu jaay bokk googu nag moom Cheikh Ibra jënd ko taalibe. Ndax suñ delluwaatoon ci taarix bu yàgg te sori, danaan jël sëti maam Lamine Dem ak sëti maam ma Aram Mbàkke ak sëti maam Maxtaar Ndumbe ak sëti Amath Ali Bousso ak sëti Serigne Kabbu Gay Maam Moussa Ñolle ak sëti Mor Ale Sene ba Demba Binta Moxtaar ak sëti Njàmme Baaba ak Masata Baaba ak sëti Serigne Ngeen Sëy ak sëti maam Demba Njare ak sëti maam Xaali Surang ak sëti Serigne Xube Mamour Jabata ak sëti Buur Siin Waagaan Fay ak sëti Kumba Mayaan Diouf ak sëti Maam Lamine Sarr, boole leen ñoom ñëpp seeni sët di yenn sët ci darajay Serigne Touba Xaadimu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam ñi. Maam Seydou bu Njaay ak maam Yacine Mbay Njaay ñoo bokk lépp. Maam Seynabou Njaay am maam Cheikh Ibra Fall ak maam Saliou Fall ak soxna Astou Diop. Maam Yacine Mbay Njaay am soxna Seynabou Kan ak soxna Roqaya Fall ak maam Brane Yacine Fall. Soxna Seynabou Kan moo am ma Pend Sëy Kan ak Serigne Madoune Sëy Kan ak maam Xari Sëy Kan. Soxna Roqaya Fall moo am maam ma Pend Roqaya ak maam Njaay Roqaya. Maam Birane Yacine Fall moo am maam Yacine Fall ak maam Mayib Fall ak maam Mati Fall. Maam Yacine Fall moom lañ joxoon maam Njaay Roqaya, mu am ci Serigne Baara Njaay. Ñu delluwaat ci Buur Trasa Famara, mu jur Buur Trasa Ñuq, mu jur Buur Trasa Jiwaan, mu jur Buur Trasa Njóogu, mu jur Décci Fe Njóogu ak Yaali Njóogu ak Yaxooba Njóogu ak Dédd Malik ak Buun Malik ak Dand Malik ak Damel Manda Siit Fall. Dédd Malik moo sañc Paleen Dédd, Buun Malik moo sañc Paleen Buun, Ndand Malik moo sañc Ndand Fall. Yooyu yëpp dëkk la yoo xam ne maami maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo ko sos. Damel Manda Siit Fall nag mooy maami Cheikh Ibra, mu jur Yoro Njabi Fall ak Biraan Njabi Fall. Seen yaay mooy Njabi Paati Koli. Biraan Njabi Fall moo jur ma Fall Biraan ak Amar Fall Biraan ak Maysa Biige Kumba Fall ak Ahmadou Lamine Fall ak Amar Faar Saar Ndiaye. Amar Fall Saar Ndiaye.
Saar Ndiaye.
Waaw, Saar Ndiaye.
Saar Ndiaye.
Saar Ndiaye. Amar Fall Saar Ndiaye. Amar Fall Saar Ndiaye ñu moo jur Biraan Roqee Fall.
Kon daal du Sayar Ndiaye.
Déedéet, Saar.
Saar la.
Saar Ndiaye du Sayar de.
Tubaarkalla.
Amar Fall Saar Ndiaye moo jur Biraan Roqee Fall ak Ahmadou Roqee Fall ak Ndaak Fall. Ahmadou Roqee Fall moom lañ joxoon maam Seynabou Ndiaye, mu am ca maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Saliou Fall rakkam ja. Am nañu ab jigéen bu ñu bokkal jenn ndey, soxna Astu Jóob la tudd. Yaay ma nga tudd dëkkoon, bàyyi ma nga dëkkoon Njóobeeruk Beleel ca wetu Kokki. Moom lañ joxoon jàmbaar ja, waliyu wa, hafiis ji, alim ja, adib ja, mbokkam Cheikh Ibra Fall ma, murid saare ba, Serigne Darou Assane Ndiaye. Mu am fa Serigne Ousmane Ndiaye ak sëñ Mën Ndiaye Astu, sëñ Abdourahim Ndiaye, sëñ Ibra Astu Ndiaye ak soxna Boussa Ndiaye, way juru Serigne Sidi Fall moom sëñ Mor Talla Fall. Nga dem ci Tuhfatul Mutala Rahim, xasida ak sëñ Tuubaa ga fi tawassuli bi asmaa'il mufallalin. Nga dem ci bayit wa sëñ Tuubaa di wax naan wa taaxa tiqbal wasfini min daa'i charran wa jahran bi abi dardaa'i. Abu Dardaa'i moomu lëkkale Cheikh Ibra Fall ak maam Serigne Touba. Serigne Touba ak Cheikh Ibra ñoom ñëpp Abu Dardaa'i moom mooy seen maam, ñu bokk menn maam. Nga ne Abu Dardaa'i ne Njaajaan Njaay, ne Mbaba Buri Njéeme, ne Demba Njare, ne Samba Sadio, ne Bakkar Waqi, ne ma Njaay Fatim Sayar Maram Roqaya Njaay, ñu jox ko Amar Fall Saar Njaay, moom dameel ma seet ma ndesiit Fall, mu am ca Mouhamadou Roqaya Fall, ñu jox ko maam Seynabou Njaay, mu am ca maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Saliou Fall. Nga delluwaat ci Abu Darda yi, mu jur Lam Toora Jaata, mu jur Fatimata Jaata, mu jur Ahmadou Fatimata, mu jur Soraaxel, moom la ñuy wax buur mellentaan. Soraaxel mu jur Gaañi Soraaxel, mu jur Amari Gaañi, mu jur Birama Siise, mu jur Mbuur Bañ Fatim, mu jur Masamba Siise, mu jur sëñ Xube Mamour Jabata, sëñ Xube jur Soxna Xujje Siise, ñu jox ko Amath Ali Bousso.
Mu am ca soxna Buso, Maam Aram Mbàkke fab ko am ca ñaari doom yu góor, muy Ahmadou moom soxna Buso ak Sayer moom soxna Buso. Ahmadou moom soxna Buso mu jur soxna Astawaala Buso, mu jur soxna Jaara Buso, way juru Seex Ahmad Bamba Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam yi. Kon noo ngi lay delloowaat kàddu gi foofu ba mu del siwaat ci noonu.
Macha Allah, Sëriñ Mbaye Ngiraan, jaajëf sunu wayjur, tubaarkàlla, macha Allah. Kon daal wane na ne maam Cheikh Ibrahima Fall mbokkum ñu baax ñëpp la, ndax maam Seynabou Ndiaye mi nga xam mooy waajuram tey, nga xam ne moom la ñuy waxtaanee, ñu baax ñëpp la bokkal. Indi nag ni mu bokkee ak sëñ Daaru Assane Ndiaye, indi na ni mu bokkee ak sunu yaakaar Cheikhul Khadim, waaye tamit mboolem ku baax koo fiy dégg rek ay bokkam lañ. Ci buur yeeg ci ñëpp rek. Danañ dellusiwaat incha Allah sunu waajur sëñ Mbaye Ngiraan. Sëñ Saliou, nga dikkal ñu rek ci diggante maam Seynabou Ndiaye ak maam Modou Fa Rokhaya, ndax ñoom it ay bokk lañ, ndax mel na ni maam Seynabou Ndiaye mooy maam Modou Fa Rokhaya, maam Modou Fa Rokhaya moom mooy maam Seynabou Ndiaye, ndax firnde li mooy maam Modou Fa Rokhaya ñu ngi ko denc Njare Kër Sali, te Njare Kër Sali defe naa mooy kër soxna maam Seynabou Ndiaye. Bismillah.
Waaw koy, jërëjëf sëñ Mamoun. Waaye balaa maa sóobu ci foofu damay jaal Cheikh Mamadou Moustapha Fall di sëñ Modou Ablaye Fall Ndar ak njaboot sëñ Ablaye Fall Ndar gi yëpp, sëñ Mouhamadou Bassirou Fall moom sëriñ Abdoulaye Fall Ndar moom maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne kenn la woon ci sëriñ bi. Sëñ Ablaye Fall Ndar di baayam, soxna Mbenn Xumma di way juróom. Sëriñ bi joxoon ko sëñ Moustapha Bassirou, mu yar ko, jàngal ko, def ci moom lépp. Mu làqu weer yi rek, yàggul dara, ci weer rek lay toll.
Dëgg la.
Maag sama bàyyi Mbay Ngiraan mi daje woon nañ ca Ci ñaan nga.
dëggal ci ñaan nga.
Maa ngi koy jaal nag njabootu sëñ Ablaye Fall Ndar gi yëpp, waaye di ko jaalit njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp, tàmbale ci Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar ba ci ñëpp rek, ku doomi sëñ Ablaye Fall Ndar. Di ko jaali soxna Mbène Ablaye, soxna Ndey Ablaye, soxna Jee, soxna Daba, soxna Roqaya ak ñëpp rek. Di ñaan sama borom dolli leeram bu baax te taas na ci barkeem, ci barkeem maam Cheikh Ibrahima Fall. Sunu delloo nag ci waxtaane maam Seynabou Ndiaye, muy jigéen ju tedd ji nga xam ne moo gane àdduna ci Njare Njaay. Kon moo waxoon ne allati wulidat fi Njare Njaay maskan ajdaadiha usratun urifat min qadimi zaman bi usra qur'aniya muslimin muminin muhsinin. Famille la bu nu yàgg a xam ci Njare, ci ay dëkki maamam, ci jamono yàgg, ñuy famille alquran, di ay jullit, di way gëm, di way rafetal, àdduna sépp xamoon leen. Moo taxoon ma ne haatafa bihim naas bi ilmihim wa shujjaahim isdaadat hadihi alfaqida fi Njare Njaay. Ci foofa la gane àdduna. Njare nag mën nañ ko wax ñeent ba juróom. Waaw, danga naan Njare waa Njare Njaay, ne Wàqe, ne Njare Dakar, ne Njare Kër Asan, ne Njare Kër Saali, ne Njare Njaay. Waaye Njare yooyu yëpp nag ci Wàqe lañ sos ko.
Wàqi mooy kër ndeyam.
Waaw, moo tax ma daa wax ne min Njare Njaay asasa Wàqi. Wàqi nag soriwul Louga, ci wetu Warag la. Mënees na faa delloo askanu maam Cheikh Ibrahima Fall ci néeg ndeyam. Moo tax léeg-léeg ma daan wax ne wa asa aksariyata sibaahu ma bayna hadihi al qura wa hiya Njare Njaay, Saali Asta, Wàqi. Ma daa wax ne Cheikh Ibrahima dund na lu bari ci ndawam ci diggante gox yi ma limal, te mooy Njare Njaay ak Saali Asta ak Wàqi. Te ñaari dëkk yii nag ñu ngi cosaanoo ci Njare Njaay. Njare bokk ci xolub Njaambur. Moo tax colonisateurs yi daanañ wax ne Cheikh Ibra Njaambur Njaambur la, daanañ ko waxit ne ab Kajoor Kajoor la. Tubaab bi daanañ ko wax loolu. Waaye nag tasaaroo famille Njare ci réew mi kàpp daj fépp, ci Njaambur ak ci Kajoor jëm Jolof ba ñëw Njaaréem. Su ma nee Jolof dama naan Alburi Njaay mi nga xamante ne ni ci Abu Dardaay la soqi ko, ndax mën nga ne li ci cukli cukli njiglaan njiglaan sare sare njaajaan njaay njaajaan njaay Alburi Alburi Abu Darda. Ñooñu loolu ci Njare la bokk. Kon Njare moo sos Jolof. Ña fa sant Kobarit ba tey ci biir Jolof seen cosaan Njaay la, ndax ci Alburi lan bokk, ci Alburi ci Abu Darda la bokk, cosaanam Njare la. Waaye li waral sant Kobar bi nag mooy Bu ñu mosaana ñëw ci biirum néeg daal di làkk ci pël daañu ne ana sëriñ bi, dañuy wax ne sëriñ baa ngi ci biir rek, ma wada allah akbar ne mu ngi ci biir di julli rek. Ñooñu nga xamante ne nag ñoo sëtu ci ñooñu sant Kobar di ay wayjuru sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, Njaay lañ sant, waaye nag mu ñoom lañ mujj ci sañ santale Kobar. Man nga koy toppit ba Gànjool, ndax Asu Njaay Njare moom la Yirim Mbañik Wàdd jël, am ca Banda, am ca Tóola, am ca Moor, am ca Sën, am ca Fat Fall Wàdd mu jur Ablaye Fall Ndar muy Gànjool.
Ndeysaan.
Mën nga koy toppit ba ci Njaaréem ca sëñ Mën Njaay Njare di sëtub Maam Demba Njaay Njare nga xam ne mooy ñeenteelub imaamu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ko toppit ba ca kër sëñ Njaay Roqiya moom sëñ Masamba jox soxna Jaane Njaay nga xam ne Njare Njaay la.
Ndeysaan.
Nga di ko toppaatit ba ci sëriñ Abdou Razak Njaay ca Daaru Xudus di doomi sëñ Daaru Asan Njaay.
Ndeysaan.
Waaye li may indiwaat ci foofu tuuti rek mooy damay wax de sëñ Masamba Njaay Wàqi, Moustapha, sëñ Moustapha Njaay, sëñ Moustapha Njaay, sëñ Bàcc Njaay Paaleen, sëñ Abdou Razak Njaay Ibnu sëñ Daaru Asan Njaay, muy Njare ba tey. Soo delloowaatee yi tamit nag ci Mbaalu Kumba Mbay moo jur Masamba Xujja, ba tey mu jur Balla Fatim, mu jur maam Seynabou Njaay. Soo delluwaatee yi tamit ba tey ci maam Demba Njare moo jur ku ñuy wax Amarum Naar. Amarum Naar moo meññ Samba Saño, mu meññ Bakkar Wàqi, mu meññ Manjaay Fatim, mu meññ Sayar Maram. Sayar Maram mi nag moo taawloo ci góor Njaay Fatma Jaara ak ci jigéen Roqee Njaay. Am Roqee Njaay moom moo jur Ahmadou Roqee ndey Seex Ibra. Ba tey tamit Njare Yàlla moo meññ Samba Saño, mu meññ Bakkar Wàqi, mu meññ Manjaay Fatim, mu meññ Sayar Maram, mu meññ Saali Asta, mu meññ Roqee Njaay, mu meññ Ahmadou Roqee Fall. Ahmadou Roqee Fall nag doomi Atumaan Fall la. Atumaan Fall nag doomi Damel de Calaw Fall la. Damel de Calaw Fall mi mooy 13e Damel du Kayoor. 4 at la ko moom moo wutu Biram Pend ci loor lu gudd la.
Ndeysaan. C'est
Am na it ak bokk ci wàllum ndey ci Sëriñ Moor Njaay mii. Sëriñ Moor Njaay, soxna Sarata Njaay, soxna Borsa Njaay mi jur ba tey Seex dal Seex dee Calaw Sekk gay na nguraan.
Ah.
Waaw.
Mbokkum Cheikh Ibrahima.
Mbokkum Seex Ibra.
Ndeysaan.
Moo tax soo demee ci wet googu la naan bu ma bu géwél daan woy naan weewee de Borsa Njaay dem Bamba Njóob yugo ba yugo Faali wee de Borsa Njaay. Borsa Njaay mii la tax ñuy wax Borsa Njaay mii mbokkum maam Seynabou Njaay. Soxna Sarata ma ca topp Ahmadou Diop. Ahmadou Diop moom moo jur Sidi Muxtaar. Sidi Muxtaar mooy ñoo ngi ko denc ca Kébémer. Ba tey mbokkum maam Seynabou Njaay la.
Ndeysaan.
Nit la koo xam ne mbokkum réew mi la ci wàll yëpp. Tàmbalee Njare gamu dëkk ba dem Jolof, ba dem Gànjool, ba ñëw Bawol, ba ñëw Saalum. Mu màgg nag di ku baax, juddoo fu baax, bokk fu baax, ñëpp xam ko.
Ndeysaan.
Njare dafa doonoon ëttub boroom xam-xam yi. Kaana multaqal ulama, daje waayu boroom xam-xam yi la woon mooy Njare Njaay. Wax naa ci benn waxtaan ma ne Njare toll na ay jamono ku fa wattu wu doon alxuraan doo fa am soxna. Loolu daan nañ ko def.
Ndeysaan.
Lu fa gone tuut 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 mën laa tari alxuraan. Waaye soxna Seynabou Njaay nag gane àdduna ci famille alxuraan boo xam ne doon nañu lu may daara. Seen taali daara yi way jur ya am nay xërnu Njare mujj soppi ko ay mbanaar. Daanañ wax ne Njare ca bu jëkk ca baawaan, soo mosaana jub dëkk bi da ngay seen doomu taalu jàngu bi mu mel ni mbaanaar.
Ndeysaan.
Ay siècle.
Mu juddu nag famille alxuraan.
Te moom sax bokkoon na ci ñi daan aw waajuram ci daara ji, dégg naa.
Ku mënoon a jàngale la. Danaa ñëw ci loolu sëñ Maamun. Ku mënoon a jàngale la, ndax dafa yoroon, dafa meloon ni ki soo koy misaal, soo ko fekkoon ci daara ji muy toog, doo ko xàmme ak dongo yu góor yi.
Ndeysaan.
Waaye xam nga ne mag ñi nag danoo baaxoo woon, daawuñ jaxase góor ñi ak jigéen ñi, li bàyyam daan moom daara ji yëpp. Waaye amut ci góor ñi ku ko daan njëkk a raxas àlluwaam ngir ak mën a jàngam. Sëriñ bi mas na maa wax ne ma ku mane ni moom alxuraan, wére ni moom ay baat, monsieur su koo gis, dégg ko la it man ko lool. Nga xam ne bàyyam ba mosaana génn mu dese daara ji, day bindal ñii, di raxasal ñii, di téyel ñii ñuy tari. Maam Seynabou Ndiaye dund na loolu biir kër waay juróom.
Tubarkalla. Tubarkalla, jërëjëf sëñ Saliou Ndiaye. Danañ dellusiwaat. Dégg nga Baye Mbaye ni mu ko waxee ci ni mu bokkee ak Mamour Fa Roqee. Kon Cheikh Ibra kër ndeyam mooy kër baayam.
Waaw.
Waaye tamit gis na ni mu indeewaat ni jëmm ji tey di ko wooteel bis bi muy sëñ Modou Ablaye Fall Ndar. Ndekete moom même moom bu dul woon ak maam Seyni, bu dul woon ak Cheikh Ibra Fall képp sax, tamit war naa wooteel maam Seynabou Ndiaye bis, ndax mooy maamam.
Waaw.
Mooy maamam ci côté bu nekk.
Waaw.
Ndax ni nga ko waxee ci soxna Fat Fall Wadd, Yirim Bañig Wadd ak Asu Ndiaye Njare, bokk ak soxna Seynabou Ndiaye lépp.
Waaw. Waaw.
Kon dafa Cheikh Ibra dafa delluwaat ci ay bokkam comme ni ñu ko waxee.
Waaw. Waaw.
Firndal yi itam mooy indi nga Ndiaye Fatma. Ndiaye Fatma yi defe naa boo ko toppee di nga ñëw ba ci soxna Asu Fall Ndiaye Njare.
Waaw. Waaw. Astu Fall soxna Njaay Njare.
Ma ngoog indi nga itam ku mel ne maam Asu Diop. Baye Mbaye tudd na ko fi maam Asu Diop yi boo ko toppee di nga ñëw ci moom itam ci sëñ Mbaye Mbacke jaaxal.
Sëñ, waaw, ba ci sëñ Sidi Fall mi njëkk a wuutu sëñ Mortala
Ndax waaw sëñ Sidi Fall mu sëñ Mortala. Waaw, waaye wëlbatikuwaat soxna Boussa Ndiaye, Cheikh Balla Coro, sëñ Mbaye Mbacke jaaxal.
nga jaaxal.
Kon ndekete maam Seynabou Ndiaye mbokkum ñu baax ñëpp la. Baye Mbaye dañuy dellusiwaat tuuti rek ñu dikkaat ci, ndax dafa am lu ñu dégg sëñ Moussa Ka wax ko muy lu doy waar te ñàkkut ne da nga am looñ ci gën a mën a leeral. Muy jaaraama ndey Seynabou Ndiaye, li soxna jaara yor di jaay yaa ko mosal waa Njare Ndiaye saw ŋàññroon na yaa texe. Loolu moom mel na ni wax la Baye te Baye Mbaye nag daana faral di fatoog sëñ Moussa Ka nag.
Waaw waaw, loolu day sëñ Moussa Ka moo ko wax moom.
Waaw, ndeysaan.
Te masiye ba mu defal maam Cheikh Ibra Fall. Jaaraam maam Seynabou Njaay la soxna jaara yor di jaay, yaa ko mosal waa Njare Njaay, saw ŋàññi rot na yaa taxe.
Ci.
Kon dafa mel ne ñoom dañoo bokk mbir. Waaw, daa mel ne maam Seynabou Njaay ak soxna jaara dañoo bokk mbir, ni Cheikh Ibra ak sëñ Touba bokki mbir.
Ci. Ci.
Ndax sëñ Mor Mbaye Cissé sama sang ba noon na ma, xam nga sëñ Touba ak Cheikh Ibra nuñ demee? Ma ne ko ah, loolu di Cissé bëggoon naa koo xam. Mu ne ma doomab guro la, doomab guro ñu xar ko muy ñaari ngàdd, wii ko sant Mbàkke yéy ko, wii ko sant Fall yéy ko, waaye ba benn doomu guro bi.
C'est
Loolu moom sëñ Mor Mbaye Cissé moo ko wax.
laa ilaaha illallah. Ci.
Waaw,
Ci.
te loolu boo ko seetee ci seenu nekk ci saahir ci àdduna dafay dal di dëppoo, ndax ñoo tolloo liñ am ci àdduna ci at.
Dégg naa kay noonu la demee.
Ah, defe naa ko de.
Waaw, noonu la kay.
Waaw,
Noonu la ñoo tolloo luñ dund.
ñoo tolloo luñ dund.
C'est
Waaw, kon mel na ne loolu ma sëñ Mor waxoon ne ma benn doomu guro la ñu xar ko muy ñaari ngàdd, loolu la. Kon loolu it day mel ne moo ñëw ci soxna Jaar ak maam Seynabou, day mel ne benn doomu guro la woon ñu xar ko rek,
Ci.
wii ngàdd ku sant Buso yéy ko, wii ku sant Njaay yéy ko,
Ku sant Fall yeeg
maam Seynabou Njaay.
maam Seynabou Ndiaye ah ak Soxna Jaara.
Waaw kay,
Est-ce que waaw, dégg naa bu wér kay. Kay waajee waaw, ci Cheikh Ibra sëñ Tuubaa moo ñëw ci diggante maam Seynabou Ndiaye ak maam Soxna Jaara.
daa mel ne lee ma sëñ Mor waxoon ci Cheikh Ibra ak sëñ Touba moo ñëw ci diggante maam Seynabou Njaay ak maam Soxna Jaar,
C'est ci.
ndax niñ bokki mbir, teel a wattu gay alxuraan
Ndeysaan.
ca yooyu jamono, ak kenn ku nekk ni nga donne taalab jaaru jàngu, kon ku ci ni nga ko donne, ku ci ne da nga koo donn.
Ndeysaan.
Defe naa ne ku ne xam na ne mbusoobe dañ koo donn, ku ne xam na ne njare it buuri addina yu jëkkee sax ñu mu wuñ fa woon a dugg ngir xam-xam bu bari.
Dañ ko doon moom. Ndeysaan.
Kenn mësu leen a yeb ci genn wet, déedéet, du wetu jaamu yàlla, du wetu gi ci des, wetu àdduna,
Ndeysaan.
ndax lépp la ñu woon. Kon mu mel ne kenn ku ci ne ci taalab jàngu nga génne, ñu jaarale la fañ war a jaarale doomi nit ku baax, li ñuy tudde doomi soxna.
Ci.
Jàngal la alxuraan, yar la yar bi jaadu ci yow. Jàngal la xam-xam, yar la ci ay teggin, yar la nga doon mbañam ruus.
Ndeysaan.
Yar la ci kersa. Te kersa mooy tagg bi nga xam ne dara mënu koo weesu. Buñ ne la diw ku am kersa la, ëmbëb lu baax lépp a nga ca moom. Waaye ne buñ ne la ku ñàkk kersa la, ëmbëb safaan bépp a nga ca moom.
Ndeysaan.
Kon loolu sun borom moo leen ko boole, ñu bokk jikko yi, bokk melo wi, ba tax ñu am li ñu am.
Ndeysaan.
Ndax li ñu am yombut. Kon loolu moo bokk na ci la tax sëñ Moussa Ka di wax naan jaaraama maam Seynabou Ndiaye, la soxna jaar yor di jaay yaa ko mosal waa Njare Njaay.
Saw ŋàññi rot na yaa
Saw ŋàññi rot na yaa texe, moom amutu ŋàññi. Sëñ Moussa Ka nee na ko saw ŋàññi rot na, moom kenn du ko ŋàññi.
Ndeysaan.
Waaw.
Ci.
Ndax lam ca teg boo ko seetee diggante njukkee ak jëmatiil.
Waaw.
Dañ daa dajey naani butéel. Loolu la ca teg.
Waaw.
Yaa tax ñu jébbalu ca teel faal njaga yari yi pexe.
Ndeysaan.
Mbula ki sàq ki sugeer. Dañ daa faloo ko soli fuur. Xam naa fuur moom gone tey yi mel na ne duñ ko xam. Yëre yu xonq lay doon. Am sëñ Saaliwu déet.
Waaw.
Fuur. Fuur.
Waaw, fuur. Yére buur la.
Ndeysaan.
Waaw, buur képp ko daan sol.
C'est
Waaw, yére yu yéeme lay doon. Waaye li ci ëpp lépp day xonq. Xam nga gis nga buur yi àddina yi sax tapis bi ñu leen di lalal dañ naan tegal nañ ko tapis rouge.
Waaw. Ca loola la rek cosaan.
Ca loola rek la.
Ndeysaan.
Ca la jóge. Waaw.
Dañ daan solo ko solo fuur.
Waaw. Waaw. Yaa tax ba diine di fa leer.
Ndeysaan.
Toxal nga póon mañ daa tuxe.
Ndeysaan.
Kon ñoom la Cheikh Ibra waxoon rek ne maag sëñ Bamba ban fii ñëw dikku nu fi ngir maasale ay tariixa wala woote jaar. Déedéet, loolu andiwul fi.
Ndeysaan, lu leen indi génn naafiq ci lislaam.
Donc
C'est
loolee nag ña jigéen ña leen mën a sabab ñu ràññi ko la ñuy doon. Ña ñuy seet ba jaar leen jaar ci ñoom ñu ràññi ko la ñuy doon. Loolu rek mënees na cee xamee.
Ndeysaan.
Way juru Cheikh Ibra Fall kooku war nañoo xam ne ku yàlla tànnal boppam la, ni ma ko waxe woon.
Ndeysaan.
Waaw, da koo tànn ba Cheikh Ibra war a mën a jaar ci moom mu doon buntam mu ñëw ci àdduna.
Tubarkalla.
Nam tànne kee rek.
Ndeysaan. Jërëjëf Baye Mbaye. Baye Mbaye indi na ci diggante Soxna Jaara ak Soxna Maam Seynabou Ndiaye di wane ne kon ñaari mbër jàmbaar yoo xamante ne bii kenn ku nekk wane nga li tax nga ub làmb ji.
Waaw.
Ndax waaye sëñ Saliou dañuy dikk tuuti ndax Soxna Seynabou Ndiaye mel na ni kon moom ko waajaloon boppam xam li mu war a liggéey ci kër Maam Modou Fa Roqee, ndax mag ñi wax nañ ne keroog bi Cheikh Ibra gi feeñee jamono daf na indi naa mbër ci làmb ji. Waaw, indi naa mbër ci làmb ji te mel na ni bàkku na baat na yëpp dégg yëg ko. Lan nga ñu mën a indil ci dundam ak Maam Modou Fa Roqee, maanaam nan la ko doon liggéeyee ba maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw jamono?
Soo ko doon nettali ci taarix di ko wax ci arab da nga naan asat barra taqiya naqiya saaliha.
Ci
Dund na di ko baax, di ko sell, di ko nu gërëm.
Ndeysaan.
Ndax li mu yóbbaale kër Maam Modou Rokhaya moo am doole te mooy alxuraan.
Ndeysaan.
Moo di ab yar. Moo tax mag ñi li ëppoon solo ci liñ daan yóbbaale ci seenum néeg mooy alxuraan.
Ci
Moo te mooy makaarimul axlaaqi. Tedd ngay jikko yu sell yu rafet moom la yóbbu kër maam Roqaya. Nga xam ne soo ko doon misaal ci yooyu jamono sax da nga naan kii ku dut moom mënoo indi Seex Ibra jamono. Ndax ni ab sëriñ, ni ab soxna war a muritoo ab sëriñam, noonu la nekkee kër maam Amadou Roqaya te yàqalu ko tamit ci lam fa indaale dara.
Ndeysaan.
Am na mag mu baax dama daa wax ne ma su lii ma lay wax sooy wax bul tudd sama tur. Waaye nee na ma ci làmmiñam xéewal sax bu ko daan defaral sëriñ bi jukki day yor jukki alxuraan di ko jàng. Ngir yéenee koo barkeeloo.
Xéewal sax bu ko daan Xéewal sax bu ko daan defaral.
Waaw, day yor jukki alxuraan di ko jàng. Loolu kilifa gi ma ko wax dafa maa xam ne bul tudd sama tur.
Waaye ku ñëpp xam na nag ci réew mi, te kilifa gu mag la, te ci yoonu murit la bokk.
Ndeysaan.
Moo ma ne jukkib alxuraan la daan yor wala mu koy jàng, benn da koy yor wala mu di ko jàng. Nga xam ne lépp lu mu daan defal Maam Modou Rokhaya ci alxuraan lay sukkandiku di ko defal. Di ko sell nag, di ko takkoo julli, di ko takkoo koor, di ko sàmm. Kooru ngàtt ngay benn ci daawu ko ci rëcc. Mu taxawoon temm ci jaamu yàlla ba nga xamante ne bëri na góor ñoo xamante ne daanañ tëdd ba guddi ñu jóg di ko xool. Xam nga ne ñëpp fatu, nga génn lal ci biti wala nga nekk sa néeg di julli ba asamaan set.
Ndeysaan.
Mag mu baax dama soxna noonu la dundee ak maam Amadou Rokhaya.
Ndeysaan.
Sellal cellal goo xamante ne foo ko takk weesu na ko. Di def daanaka juróomi fan yu nekk mu jàng kaamil alxuraan, ndax xaafisa la woon. Ndax li ñu wax sànq ne alxuraan da koo donn ci ay mamaatam ak i maamam, njare doon taalub jàngu ay siècle, loolu moo am. Ba ñu laajee nag yonent bi, ba ñu laajee Aysa ne ko yonent bi lan moo doon jikkoom, waaye dafa ne woon kaana xuluquhul quraan. Dafa ne woon yonent bi moom alxuraan rek mooy jikkoom. Te alxuraan nag lam ne maa farat naa fil kitaab min shay'in, la alxuraan xam ba fàttewuñu ci dara. Noonu la soxna Seynabou Ndiaye nekkee woon, mooy fàttewut dara ci lu baax loo xam ne lépp ab soxna dana ko defal ab sëriñam.
Ndeysaan.
Sëñ Maamu.
Torkal la. Jërëjëf sëñ Saliou, danañ dikkaat tuuti sax, ñàkkut xam naa ci yow laataa ñun nag ñuy tàbbi nag ci bis bi ak yiñ ci war a leeral incha allah bu ci yàlla ànd. Danañ dellusiwaat tuuti rek ci li nga xam ni daana ko dundee itam lenn ci, ndax mel na ni fekk si ne maam Cheikh Ibrahima Fall Njaarim, te it mel na ni ci kanamu Cheikh Ibrahima, ndax dégg naa ci mag ñi ñu wax ni daara yi Cheikh Ibrahima sanc sax lépp lu ci ëpp ci kanamam la. Kon daanaka lépp maam Cheikh Ibrahima Fall ci kanamu waajuram wa. Waaye balaa boobu itam waxoon nañ ne ku taxaw woon maam Modou Fa Roqee la, ndax ku ne xam na ne maam Modou Fa Roqee dafa teel a génn àddina. Wax nañ ne booba daanaka maam Cheikh Ibrahima Fall ak ay tout tànk lañ ci zaahir sax ni ñu koy nettalee. Waaye kon jamono boobu mu des nag di taxaw njaboot gi Cheikh Ibra ba ni maam Cheikh Ibrahima Fall jugee foofu dem Mbàkke Kajoor. Bala ñuy dikkaat ñu delluwaat tuuti ci Baye Mbaye Ngiraan. Sëñ Mbaye, dañoo gis ne maam Seynabou Ndiaye xam nañ wala boog dégg nañ ci ñenn ci sëtam yi nga xam ne Cheikh Ibrahima leen meññ, mel na ni pas-pas bi nekkoon ci moom daa feeñoon ci ñoom. Ku ci mel ne Soxna Rokhaya Fall, lan nga ñu ci mën a indil?
Waaw, mënu cee ñàkk feeñ. Ndax nii ko sëñ Saliou waxee, koo xam ne ba ngay liggéey alquran jukki bi doo tàggoog moom, te la ngay liggéeyal sab sëriñ alquran la. Loolu moo tax moo sar ba Seex Ibra lu mu sa liggéeyal sëñ Tuubaa di alquran. Waaw, Cheikh Ibra jenn addiya ju mas a jox sëñ Tuubaa te du aw saar la ci alquran amul.
Ab lim.
Faaw ab lim lay doon ci alquran, ay aaya, limab ay aaya moom lay doon. Alquran la doon liggéey. Moo wax ne Baqara ba minal jinnati wan naasi, aay ju fi nekk sëñ Bamba way na ko, waaye man Ibra Faal aay ju fi nekk liggéey naa ko. Waaw, kon faaw ñoom loolooy den so loolooy moo agsi ba ci maam Roqaya mii nga tudd. Maam Roqaya Fall, ku ne xam ne ne doonoon na jàmbaar joo xam ne ji ñun liñ jot a xam ci moom rek, koo xam ne sëñ bi sawara bu adduna wi rek du la lakk. Ci maam Roqaya laa ko gise woon moom. Maam Roqaya naaj bi mën naa tàng, kenn du ci ñomee dox, mu jaar ci ki tànkam. Maam Roqaya gënn gi mu yoroon di gënnug Seex Ibra, bu ko masaa seex def ci kii bi, loxoom lay jël def ci taal bi, moom lay jëlew xal teg ci di bam jàpp, mu jëlaat xal wa teg fee, loxoom la koy jëlee, du ko jëlee dara. Kookay kenn ku ne xam na ne mbootam sunu borom mi ngi ci moom. Am déet? Ah, ku mën na def.
Loolu ko yombul moom.
Buñ ne woon balaa kenn tux def noonu day.
Déet, kon kay kenn du tux.
Ah.
Waaw, kon gaa yi suul gën nii, bay mbay.
Ah.
Kon de gaa yi suul gën nii.
Jikko yu rafet yooyu nag ak melokaan yu rafet yooyu moo sar ci njaboot gi gépp di njabootu Seex Ibra.
Ci alhamdulilah.
Waaw, maam Roqaya noonu la mel. Moom mi nga xam ne yaakaar naa ne mooy taawu Cheikh Ibra bu jigéen.
Waaw, ci mag ña la kay.
Ca mag ña la.
Ndeysaan.
Wajuru sëñ am di ñang.
Waaw, Mbaye Mor ñang tay ba mbay.
Waaw, ngoog.
Ndeysaan ci.
Moom Li may doon ndaw lépp, daanaa ko fekk foofu ci kër maam Cheikh Ibra Fall.
Ndeysaan.
Maam Roqee gis naa ko.
Pas-pas boobu moo bi fi newoon ci maam Seynabou Ndiaye, niñ koy nettalee, loolu moo feeñaan ci moom. Boo ko masaan a gis, da nga naan góor la rek.
Da nga naan góor la rek.
Ndax cërub góor la, comme la Cheikh Ibra, sëñ ku tedd ki waxoon ci soxna Asou Fall mu soxna Ndiaye Njare.
Waaw.
Cërub góor lañ ko fàggul. Te loolu dafa doon feeñ ci ñoom, doomi Cheikh Ibra yu jigéen yooyu. Buñ la koy nettali, loolu moo feeñoon ci ñoom.
Ay gaynde lañ. Te gaynde gu jigéen fi mu ne moo gën a mat a wattu ci gu góor gi. Waaw. Gaynde gu jigéen ak a mat a wattu. Te it leneen a ngi sax. Sëñ Mor Mbaye sama sang ba nga xay moom ay waxam daa koo gëm lool, ndax moom dama koo gëm.
Waaw ci.
Dafa waxoon ne koo bëgg a jot ab xolam, jaaral ci doomam bu jigéen. Sëñ Mor nee na ma koo bëgg a jot ab xolam, dalal di jaar ci doom ju jigéen ji rek. Bu doom ji jigéen ji bégee, ngërëm la nga bëgg ca moom dana la yomb.
Ci.
Waaw. Waaye loolu nag dafa sar. Sëñ Ablaye Fall Ndar, yoonu raay bi moo ko jiite woon.
Waaw.
Ah, 600 murit.
Ndeysaan.
Ñëpp nekk ci gannaawam, mu jiite leen ci ndigalal Cheikh Ibra.
Ndeysaan, ñu gas ko ba mu àgg.
Ah.
Ci jamono jooje.
Ah, sëñ bi loolu day lu yéeme daal. Waaw, day lu yéeme yéeme yéeme.
Ndeysaan.
Waaw, day lu yéeme. Waaye loolu lépp nag, jikko ji sëñ Saliou wax sànq rek ci maam Seynabou Ndiaye moo indi loolu lépp, jikko ju rafet.
Ndeysaan.
Xam nga yonent bi salaa salaam, Yàlla tëgg ko ci juddu bi. Te juddu bi rafet na lool. Waaye jikko ji la ko wax, way naka laa laa xulqin asimin.
Tubarkalla.
Sëñ Tuubaa nee na jikko ju rafet mooy maye ngërëmal Yàlla.
Tubarkalla. Tegal foofu sa loxo, ñu dem rési teewlu noddu gi te ñëwaat.
Bismillah.
Tubarkalla, jërëjëf.
مع الأبرار